Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki yi topp West Coast ci biir Gambie ak ci biti, seen programme jàngale ci lislaam dellu si waat na. Ngeen ànd ceeg seen mbokk ci Yàlla, Baay Muxtar Touré. Muhammadul Amin Caam moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Xam ngeen ne ubbi woon nañu ak yow benn bunt, mooy lan? Mooy buntu or weeru koor. Fan yi ñu tollu mooy fan yu mujj ci weeru saxbaan, ñiy waajal weer wu am solo, nga xam ne weer wi dafa bokk ci piila islaam yi, mooy fukki weer yi ak ñaar ñi génn ci benn weer or ko. Moom nag waxoon naa ne niñ koy waajalee du wut dañuy tëreen bàyyi lekk ak bàyyi naan, loolu kenn du ko tëreen. Niñ koy waajalee daal, xoor lu bari ci saxbaan moom sunna la bu yonent bi daan def ba léegi mu ngi fi. Waaye wàccaay bi mooy rafetal yéene yi te fexe xam lan moo tax ñiy oor, gën a yaatal xol yi, gën a am yërmande, yërëm jaami Yàlla yi, dimbalante ci suñ biir, siyaara wante ngir Yàlla, beesalaat tuub yi, dellu ci borom bi tabaraka wa taala, góorgóorlu ci lu baax, góorgóorlu ci daw lu bon, delluwaat ci defer njaboot gi. Moom daal weer la woo xam ne weer ak weeru fóot la, weeru fóot ci ñi tilim. Te yaakaar naa ne ku tilimut sax de bariwut, ku tilimut bariwut. Kon weeru fóot la ci ñi tilim. Ñi tilim ci bàkkaar mu ngi mel ni ki nga xam ne néegam yére yépp tilim na. Lan la war a def? Mooy jël yére yi dem ca ndox ma, dem uti saabu, fóot ba yépp set, mu weer, paase, tegaat, mën a amaat yére yu bees. Xoli jaami Yàlla yi noonu la mel. Fukki weer yeeg ñaar yépp, jalti jalti ji, jàppal bàyyil bi. Su ko defee nag, su ñëwee ba ñu ne weeru koor a ngee door, weeru tuub dellu ci borom bi, weeru yaatal xol yi, weeru am yërmande ci jaami Yàlla yi, weeru fóotaat, waaw, raxasaat, waaw, raxasaat lu jafe ngi noonu, raxasaat xol yi, dellu ci Yàlla. Su ko defee borom bi man ñoo yërëm ñun tamit. Jafe-jafe yi ak njàmbatu gi bari na ci dëkk bi. Moto yoo dugg, télévision boo jàpp, rajo boo jàpp, ñu ngi naan jafe na, jafe na, jafe na, jafe na, métti na. Te nag li jafe boo ko seetee ba seet ko, da nga xam ne ñoo ko teg suñ bopp. Waaw, ndax buñ la ne weer wi di ñëw weeru yërëmante la, weer wi weeru dimbalante la, weer wi weeru jàmmalante la, léegi yow yaay seet sa bopp rek ba xam fa ci toll. Waaw, moo tax ñu waajal ko bu baax ci yërmande, ñu waajal ko bu baax ci tuub dellu ci Yàlla. Gis nga ñaar yi ma wax la, su manqué ci sa wàccaayu weeru koor, su la Yàlla dimbalewul rek, xiif ak mar ngay am. Waaw, mooy dellu ci borom bi tabaraka wa taala, waaye weeru yërëm jaami Yàlla yi. Waaw, moo xam danga leen di liggéeyloo nga xoyofalal leen, moo xam danga leen yëkkati alal jox leen ko. Am na fi nag ñuñ xam ñoo xam ne ñi ngi taxaw ci loolu. Waaw, am na fi ñuñ xam ci dëkk bi ñoo xam ne ñoom loolu ñi ngi ciy góorgóorlu. Maanaam ñi ngi xam nañ ne nit ñi am nañ soxla ci ndimbal. Ñoom ñi Yàlla dénk tuuti ñi ngi góorgóorlu ci loolu. Am na ci ñu ci nekk, waaye ñi ci nekkul it ñi ñaax leen ci ñu góorgóorlu, xam ne mbir mi duwut weeru koor wi ñëw na rek, riit mi gor, nit ñi dawali marché di ut lu ñuy lekk ak lu ñuy naan rek delluwaat ci kër yi. Waaye weer wi xol bi moo koy njëkk a oor balaa Cër yi di oor. Waaw, oor ak xol mooy lan? Mooy yéene. Xam nga dañ lay wax, dana ñëw ci biir programme bi ne la yéeneel balaa ngay oor. Xam nga loolu lañ la wax, ñu ne da ngay fanaanoo yéene bi balaa ngay oor, ndax li kulli alquran, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadis ne innamal a'malu binniyatin wa innama li kulli imri'in ma nawa. Mbir mu ne soo koy def yéene moo jiitu. Tey boo doon jàpp, farataay njàpp yéene ci njëkk. Boo doon julli, farataay julli yéene ci njëkk. Moo tax boo ñëwee ci weeru koor itam, farataay koor yéene ci njëkk. Xaj Màkka sax yéene ci njëkk, ndax fi ngay armale foofu ngay yéene. Yooyu yéene bi mooy foundation bi. Yéene boobu ci koor nag du wut ni yéene naa fas koor nii rek, waaye yéene bi mooy xol bi moo koy def. Balaa koo cër yi di jëfee, xol bi mooy fas dugg ci weeru yërmande, weer wu barkeel, weer wuy lakk bàkkaar yi, weeru fóot xol yi, weeru wàññi soxor gi, weeru yërmande wi. Waaw, lu weer wi daal dafa mel ni bu dee 11 weer yëpp ci naaj lañ nekkoon, ñu nekkoon nañ daw dem ci ker gi. Dafay mel ni lu jafe nag. Loolu moo tax Yàlla tënk ko ci bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy, ndax ñett yooyu ñi alku ci jaami Yàlla yi li ci gën a bari moo leen alal: lekk ak naan ak sëy. Waaw, ndax am na koo xam ne fa nga ko fekk muy def problème, lu mu lekk ko fa, lu mu lekk xaalis bu mu def ci poosam di ko noosee mu dem ci biiram, dégg nga. Yii daal dafay gàllankoor jaami Yàlla yi. Moo tax soo ko bàyyee ba pare nag, pour nga dellu ci Yàlla dafay yomb. Waaw, da ngay làmmiñ bi day dal di noppi. Waaw, làmmiñ bi dal day di noppi. Su dara desul lu wax, xëy na mu wax lu rafet, ndax ah man de dama oor. Waaw, te xam nga ne Zeyda Mariam, soxna su tedd si Mariam yaay Isa, dégg ngeen ko ci alquran ba ko waa dëkkam bëgg a ñëwal ca doom ja muy Isa alayhi salaam, daf leen noon inni nazartu lirrahmani zawma, man dama oor. Comme dama oor na du ma fi nekk di weerante, parce que booba dañ ko bëggoon a tuumaal ci doom yi. Mooy leen man duma, man dama oor, du ma fi ne di wax. Bu ma ooree nga xam ne damay noppi, du ma wax, da ngeen mën a noppal seen bopp, dem leen laaj liir bi. Kon weeru koor jiitu na fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bëree bëri. Xëy na niñ koy defee nii ñun weer wi yépp, loolu moo amu doon, waaye weeru koor moom jiitu na fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xeeti jaamu Yàlla yépp jiitu na fi yonent bi, waaye benn bu ci nekk nag xëy na ñun niñ koy defee mooy utee ak nam amee woon rek, waaye lépp benn borom bi la ñuy jaamu. Kon loolu li muy tegtale mooy mbir yi benn la démb, benn la tey. Kon sa weeru koor wi, buñ delluwaatee ci téere yi, dañoo fekk ñi bind sarta yi nga xam ne dafay dajee ci yow nga dog a mën a oor. Naa la ko leeralal. Mooy sart, mooy surutu wujubi sawmi, sarta yi tax nga mën a oor. Am na sarta yoo xam ne dafay tax sa koor gi wér, da nga mën a oor de, waaye pour koor gi wér dafa am sarta yu cee tegu pour nga am koor gu wér. Am na itam koor goo xam ne dañ koo sunnaal, wala li nga xam ne dañ koo sunnaal ci biir koor gi. Am na itam loo xam ne dafay dog koor, soo ko defee moom sa koor gi yàqu na. Am na fan yoo xam ne dañoo sopp ñu oor ko, am na fan yoo xam ne dañ lay tere ñu oor ko. Yii dañ ko bëggoon a fàttali ndax njàngale la boo xam ne comme dugg nañ ci koor, luñ war a xam la. Mooy sarta yi waral koor, sarta yi wéral koor, sunna yi nekk ci biir koor, li nga xam ne soo ko defee sa koor dog, ak fan yi nga xam ne dañ koo sopp ku ko oor, ak fan yi nga xam ne dañ la koo aaye bu ko oor. Loolu moom lañ la bëgg a leeralal. Bi ci njëkk mooy juróom benn yi nga xam ne dafay tax koor gi war la, su manqué koor waratul la. Bi ci njëkk mooy foog weer wi dugg, du xoolu sahri, weer wi teru. Su weer wi teruwut, kenn waxagul la ne weeru koor war na la. Foofu oor boo fay def, danga koo def ci sa coobaree bopp, waaye du daf laa war. Naka noonu Al islaamu mooy jullit, maanaam yéene tudd baati seede yi bokk ci membas yi dafay tax mu war la. Ki bokkagut ci membas yi kooku man la koo forcer pour mu or membas yi islaam yi. Al buluuqu mooy ñetteel ba, géwént mooy macc. Xale bi mën naa or, xale mën naa or, mën nañ koo jéemantal or, di ko jaamuloo ji bépp jaamu Yàlla gu ñuy def rek mën nañ ci ànd ak xale yi, mën nañ ci ànd ak xale yi. Waaw, fekk macooguñ. Yow yool bañ ci war a fay rek dañ koy yóbbu mu nekk yoolab mag buy or, te yow lañ koo jox, yow way jur yi wala yow mi ko orloo. Bi maanaam xale yi ci kër gi pour bañ leen a lor nag, ku ci bugg ñi lay orloo, bu demee ba bëccëg bëgg a dog sax bàyyi ko mu dog, ndax moom waru ko, waaye su mën a continuer mu continuer. Ñi bañ leen cee forcer ba muy leen di lor, parce que xale yi itam am na noo koy forcer ci koor, mën naa loru. Su dee moo bëgg a or mu or, bu demee ba digg bëccëg mu sonn lool, nga ne ko léegi sonn nga, da ngay dog, bu ëllëgee boo ñëwee di nga mën a continuer. Bu sonn nag nga bàyyi ko mu continuer, waaye koor warut xale. Kon albuluuxu mooy ku macc. Xale yu bari nag danañ koy traye, waaye buñ nangu ñu loru ci nag, dem ba ci jëlee feebar, buñ ko nangu. Mangoog gis nga julli yonent bi salaa salaam nee na nañ ko digal xale yi buñ amee 7 years, waaye buñ amee 10 years buñ julli wut nañ leen ñaf. Kon xam nga ne jaamu Yàlla googu santaane na ko, sant na ko xale donte waru ko. Haj Màkka am na benn waay bu yóbbuwaale xale ca haj ga, dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooloo mi, mu ne ko yow mi Yàlla yónni, xale bi ma amee ndax moom dana aj? Mu ne ah, waru ko de, waaye nag soo àndeeg moom aj, pay gi yaa koy moom. Kon jaamu Yàlla noonu la mel, di ci yóbbuwaale xale yi baax na, feeg loru amut ci. Ñetteel bi albuluuq. Alxaqlu mooy am xel. Ku dof xel mi nekkatu ci moom, wala koy tuddee dof, ku xam ne xel mi dafa muuru, xel mi nekkatu ci moom, dafa soppeeku, kooku weeru koor waru ko, kooku du mën a oor sax. Alqudratu alayhi mooy koo xam ne itam dafa am kàttan li, koo xam ne am na kàttan li, bi maanaa moom feebarut daal. Waaw, xam nga ki feebar kooku bokkut, waaye ki feebarut, waaw, ki feebarut, alquran bi mu koy santaane moom koor daf ne ñi feebar bokkuñ, ñi feebar ak ñi tukki. Ñi tukki nag danañ ko gën a leeral, du ne tukki nii rek maa ngi Amerika wala maa ngi Angleterre dama fi tukki si te yaa ngi fa di liggéey, waxuñ tukki moomu. Tukki moo xam ne tukki dem ñib si waat la te manqué na 4 fan bi ngay départ, amula yéene am fa lu mat 4 fan. Waaw, tukki yooyu lay wax mangoog, te day fekk itam man na tukki moo xam ne day wàññi. Al iqaamatu, dégg nga, mooy sax. Sax gi mooy ki nekk ci dëkkam, moom mu génne tukki, moo tax mu def xudratu ak iqaama, mooy bi alquran wax ñi feebar bokkuñ, fa man kaana minkum maridan aw ala safarin. Kon safaanu feebar bi mooy ku am kattan, safaanu tukki mooy ki sax ci dëkk bi nga xam ne demul fenn. Waaw, su ko defee seetal juróom-benn yi, bu dajee rek xamal ne kooku weeru koor war na ko. Su ko defee am na ci juróom-benn yoo xam ne dafay wéral koor gi, man ngaa nekk ci koor gi ba pare waaye daf koy wéral. Am na ci yoo xam ne bokkaale na ak juróom-benn yi génn, mooy al islaamu, nekk jullit, nga am xel ak mu xàmmee, waaw, ak éene. Waaye bu dee jigéen set ci période ak set ci dereti wasin, dégg nga, yooyu tamit dañ ko ci sartaal, ndax jigéen ji gis période wala muy gis dereti wasin kooku du or. Comme niñ ko aayee julli lañ koy aayee koor ga, waaye moom julli ya du ko fay, waaye or gi lay fay bu weer wi dee. Bokk na ci sunna yi nga xam ne bugg nañ ko ci koor, juróom benn la, mooy gaawee dog bu la wóoree na jant bi sono, ak yéex a xëdd. Yéex a xëdd, xëdd bi itam ñi bàyyi ko ba gis ne mujjanteli guddi gi, maanaam daal egg nañ ci boori half past 4 ba jëm 5 ñu xëdd. Fi ngay xëddee ak fi ngay jeexale daal na nekk rek fi ngay xëddee ba jeexal ak fi ñooy noddee salaatu, bu dee xam nga waxtu salaatu wi, mën naa dem ci 10 minute jàpp 15 minute. Waaye nag xëdd boo xam ne da ngay tëdd di waxtaan, da ngay toog di waxtaan ba 12 jot wala 1 wala 2 ngeen lekk tëdd, du ngeen xëdd, yàqu ci seen koor dara, waaye bàyyi ngeen luñ sopp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi waxoon na ne na ngeen di xëdd, ndax xëdd xam na barke, te barke nag nit ñi soxla nañ ko de. Waaw, inna fi zuhuri baraka la waxoon. Waaw, barke nit ñi soxla nañ ko. Su ko defee ñu góor-góorlu ci xëdd. Am na ñoo xam ne dañ la wax ne man mënumaa lekk guddi, mënumaa xëdd. Waaw, ñenn ñi nag mënuñoo xëdd, waaye ñenn ñi ñoom tey la jóg lañ def, dog seen nelaw yi. Ndax xëdd li tax mu baax, soo xëddoon di nga mën a julli fajar. Su fekkee da nga bàyyi ba xam ne fi nga xëddee ba jeexal rek da ngay dégg jàkka yi di nodd di salaatu, da nga jeexal sa xëdd rek 5 minute, 10 minute rek yaa ngi dégg ñuy salaatu, da nga mën a dem julli. Waaw, waaye bu fekkee da nga lekk boori tout nga dog a tëdd, li ci gën a bëri doo mën a jóg julli ci fajar de. Waaw, te toujours damay wax ne dafa am yoo xam ne dañ koy jaawale. Yow yaa ngi bëgg a bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy ci bëccëg bi pour jaamoo ko Yàlla. Weeru koor woowu li ko gën a foor muy julli, nga bàyyi julli. Xam nga loolu dara gën a ko nekk njuumte. Waaw, weeru koor woowu nga mu tax laa lekk ba boori tout nga dog a tëdd, doo julli fajar. Weeru koor woowu julli moomu ngay bàyyi, jullee ko gën a foor. Waaw, kon loolu lu jar a xam la, ndax am na ñoo xam ne niñ ko waxee danañu oor, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy, waaye julli seen yoon du ci nekk. Loolu nag njuumte la, loolu njuumte la. Weeru koor yi comme naa la ne yéene bi mooy waxtu, mooy tuub dellu ci Yàlla. Ah, kon kay fu julli jotee booy boo nga daw dem julli, bu dee góor na dem julli ji ca mbooloo. Waaw, kon xëdd bi dana la dimbale ci julli, ndax yonent bi nee na barkee ngi ci, te bu doo doon loolu sax, waaye barke bi ci yonent wax rek jar na nga jóg xëdd. Bu fekkee da ngay jël benn tàndarma nga lekk ko wala ñaari tàndarma nga naan sax, xëdd lay tudd. Su fekkee man laa lekk dara waaye man ngaa jóg jël ñaari góoxi ndox naan sax, xëdd lay tudd. Jóg bi nga jóg rek deferu ba mu baax nga naan ñaari góoxi ndox wala ñett ne dem sax yéene ko xëdd sax, xëdd lay doon. Waaw, waaye nag tëdd nelaw continuer, fajar sax doo dégg ñu nodd ko, delloo say bunt, delloo say weer, doo dégg dara. Waaw, ba booy eew rek 9 wala 10, loolu dara gënu ko nekk njuumte. Te nga ne man damay bàyyi lekk, bàyyi naan pour dellu ci Yàlla, pour jaamu borom bi tabaraka wa taala. Mbir mu ci nekk dafa am nuñ ko tëralee. Islam dañ ko organise, du luñ bàyyi noonu rek lu neex waaye def, dañ la ko organisal. Kon nañ bàyyi xel ci julli.